Madiambal, yow moom wax dëgg Yàlla nagu jëm seeraas nga, jërul sonn. Waaw, jërul sonn. Billaahi wal kitaabi, alali jaambur yi nga ngar daajoo du la jig. Gaa yi nuyoowaat, siyaarewaat, jox naa leen seen, gaa yi nuyoowaat, siyaarewaat, jox naa leen seen wàccuwaay. Tey nag férié la, moo tax xam naa xibaar yi moom da ngeen ñu koy jéggal rek. Xanaa kay ree damaa jàpp lool, dama añ ñii sax, waaye ree damaa jàpp. Ndax dañ maa partagé benn vidéo léegi, ñu ne presse yi, groupe de presse yi waxul woon démb ak journal yi bindul woon, dañoo xëy bind ne journée sans presse bi réussir na. Ñoom ña bañoon démb ñoo xëy ne nañ leen defoon démb réussir na. Waaye mas ngeen a gis kenn ku dugg ci mbir xëy naan li ma def réussir? Mas nga koo gis? Ah, mas ngaa gis rek ku déclenché benn affaire mu réussir, mu ñàkk réussir, nga xëy naan réussir? Mas ngeen koo gis? Xam nga presse bi dafa bari ay ma jàmbale kii yirim. Ba tey ñoom yaakaar nañ dañuy dox ci maayanu nit ñi. Yéen Sénégalais yëgul na sax démb waxu leen. Yéen a ko wax Sénégalais yi, yéen a xëy na réussir na. Yéen ñoo wañoon démb, yéen a xëy wax. Yéen a xëy wax lépp li ngeen naroon a wax démb, wax ngeen ko tey. Nee nga réussir ngeen. Da ngeen a xaar ban waxal leen ko kay. Ñun ñii toogoon nga xam ne ñun ngeen waroon di wax ñuy dégg. Ñun ñoo waroon taxaw daan ne ah waaye démb nag métti woon na moom. Non, grève bi moom démb réussir na. Waaye yéen taxaw ne réussir na. Ah man de dëgg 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 la daloon booy baag yaay ji daal laa fi gis. Booy bi dañuy ndékki teg meew meeg cere ji di sif di lekk. Booy bi lànk na du lekk cere ji ak meew mi, du lekk doog nit ñi lànk. Xam nga mag ñi ne ndaa yare seen doom rek. Ah waa kër gi door cere ji ak meew mi bam jeex. Booy bi jooy nag na alal akuk dee di leen ko indil meew moom. Kenn faale ko. Nit ñaa ngi waaj di dem tool, ñii dem dem ba mu des moo yaay ji doo ngi ci kër gi. Mu xam ne meew moom du ko am tey te dina dem tool. Mu yuuxu ne ko yaay ji tànqal ci ndaali ndox, jot jox ma potom ndox, sefal ma ci cere ji nax ma ne ma meew la. Yéen nag foofu ngeen toll, foofu ngeen toll. Yéenay jooy, yéenay nax seen bopp. Yéenay jooy, yéenay nax seen bopp. Bu réussir suñu yoon nekku ci, su ngeen échec suñu yoon nekku ci. Ñun ay xibaar ngeen ñu doon koñee, am nañuy xibaar démb. Ñun dañ leen a faale. Ooy Quotidien ak Soleil ak yooyu suñu yoon ci ñooñu. Ñoo xam ne depuis yow, depuis ba président Ousmane Sonko insisté ba taxaw ne ab opposant la ba léegi, mës leen a bind ci Ousmane Sonko lu baax, mës leen a wax ci Ousmane Sonko lu baax. Yéen bu ngeen xëyee ne du ngeen wax ci Ousmane Sonko kay, Ousmane Sonko lay maye tànn biir. Bu doon nitu àddina tànn biir lay war a maye, wala maye soirée bu mag. Yéen dof yu bon yi ngeen doon. Yéen seen wax démb, seen wax man xàmmeewu ma démb ak tey ci yéen. Heureusement kenn digluwu leen. Yéen ba ngeen ne sans presse kay, député yi ñu leen doon dékki micro. Abdou Mbow mi xàngee ko tolloo ko dërëm moom naan waaw sana sa triste, sa triste. Fooy waxe Abdou Mbow yow, foo waxe triste boobu, foo ko waxe? Du ci presse, du ci presse nga waxe Abdou Mbow. Bis bi ne sans presse ci nga wax, Cheikh Abdou ci la wax, Amadou Ba Pastef ci la wax, député yi génn yëpp ci lañ wax. Ana sans presse ba ngaan sa triste, sa triste tey wax ci li ñuy triste. Yaa ngi wax ci presse di Abdou Mbow. Yow bu fekkoon da ngaa taxaw ay tiktokeur jël la, ay youtubeur nga mën ne wax sans triste, gisuma micro, waaye 190 micro ñoo la wër. Ngaan sans triste, sans presse, sa triste. Yow ñi la wër ñan la? Yéen ñu ko wër yéen a ñàkk fayda. Ndax nee na leen yéen du ngeen journaliste, ngeen waroon lem seen i micro dem seen yoon. Yéen dañ leen di xas, ah ngeen di sukkal ki leen di xas, bu ngeen dajee ki leen digal sikkal ko. Ma jàmbal yow moom wax dëgg Yàlla nagu jëm seeraas nga, jërul sonn. Waaw, jërul sonn. Billaahi wal kitaabi, alali jaambur yi nga ngar daajoo du la jig.